Minal karami ci tedd nga, wal fadli ak ngëneel, wal raxmati ak yërmande, wal lutfi ak ñëwante ga, al aham mi ga gën a matale. Yal na ko Yàlla wërsëgale ëllëg ci xéewalam ak mbaaxam ak ngëneelam ak yërmandeem ak ñëwanteem gu daj gi. Xadin taxat jeex na Masaalikul Jinaani, Masaalikul Jinaan bi xusni xaw ni rabbina ci rafetuk ndimbalal sunu boroom al mannaani kadib xéewalikat. Nee na Masaalikul Jinaan foofu la yam ci dimbali gunu Yàlla dimbale ci ndimbalam nu rafet, looloo ko tax àgg tey jile. Alhamdu xeeti cant yépp lillaahi aji nekk la ñeel Yàlla, allasi Yàlla mi nga xam ne xadd ak mala matal na kitaabanaa sunu téere bi min baxdi ma xadd soxala ci gannaaw ba munu soxlaalee, gannaaw ba munu yitteelee lool. Ñu sant Yàlla mi nga xam ne moo àggale téere bi ak jàmm te suñuy téere woon lool kat ci mu àgg ak jàmm. Nadman aw way xadi taqara woo xam ne xeeb na mun baana diru feeñ na, xeeb na ak durra wurusu dur wala yaaxoot ak wurusu yaaxoot wala marjaan ak wurusu marjaan. Neen taalif la woo xam ne bi Yàlla àggale na ko te mu rafet lool ba nga xam ne dañuy xeeb ci wetam wurusu dur ba wurusu yaaxoot ba wurusu marjaan, ni ñu nase way wi Yàlla ak ni mu rafete kenn du ko jéem a tëkkale xeetu wurus yi lee. Xadi tawaa làq na tasfiyatal xuluubi sellal xol ya min kulli ma ci lépp loo xam ne yufdi dana àggale ilal xuyóobi jëm ci sikk ya. Nee na téere bi ëmb na ni nga xam ne moom la ñuy sellale xol lépp luy sikk ak luy indi sikk. Id ngir fii nekk na ci moom maa loo xam ne nii min xikami tasawuf yi mbir mi bokk ci xikami tasawuf yakkaadu dana xaw, dana jege mooy dana xaw yuuxu nii di doyluloo xan jamihi suxufi walis mboolem téere yi ci des. Nee na moos li ma ci wax ci xam-xami njëriñi tasawuf doy na doy bu sëkk ba daanaka xawut ngay laal beneen téere, ndax tasawuf li ci ëpp moom jëfe la waaye du xamu kese daanaka daal. Nee na lii doy na sëkk ci téere bi xawuta mata weesu. Bi fadli dil jalaali ci ngëneelal borom màgg ga wal ikraami ak borom teral ga, boori ko Yàlla na barkee leef fii ci moom jaaliban mbir muy aji ñoddi maraam yi sama càkkutéef. Nee na loolu lépp mbaaxum Yàlla, Yàlla na ko Yàlla na dolli barke te ñoddi ma ci paju aajo. Jaxalahu Yàlla na ko def allahu Yàlla li man ñeel ka nga xam ne xadd salaka soobu na man xajaxoo yoonam wa maslakan muy aw yoon ilal jinaani jëm ci àjjana ya. Nee na ni ma tudde téere bi rek xam nga Masaalikul Jinaan yooni aljana, soobukaay aljana mooy yooni aljana. Nee na noonu Yàlla na ko Yàlla defe noonu. Nga xam ne képp kuy wut Yàlla rek, képp kuy wut Yàlla rek Yàlla ñor la, Yàlla def téere bi rek muy saw yoon way aw ba dugg àjjana ak ci sa borom. Wa jaxalate mu def asawaaba yool ba lii ñel ma arridwaana muy ngërëm tafaddulan ngir ngëneel wal xafwa akuk baal wal xufraan akuk njëgal. Neen damay ñaan tam mu faye ma ci ngërëm ak mbaal ak njëgal ci mbaax ma ngëneelam, wal bishra ak mbég wal anwaar ak ay leer fil xawri ci bàmmeel xaddan ci ëllëg, wal am na ak wóolu yowmal xaw fi ci bisub ragal ba min kulli radaa ci gépp alkande. Yàlla ma ci Yàlla faye mbégte ak leer ëllëg ca bàmmeel ak ci gannaaw bàmmeel ak mucc ci lépp rek luy alkande ci bisub tiitaange boobee. Wa asbata Yàlla na saxal moom Yàlla asalaat dolli teral wa salaam ak dolli wóolu xalal si Yàlla ne xalal si ca ka nga xam ne xalal si ca ka nga xam ne jalaa wuñu na xanaa walis nu ak dalaama lëndëm nga. Yàlla na Yàlla saxal salaatu wasalaamu ci ki nga xam ne moonu tàggaleeg lëndëm. Muhammada te muy Muhammad almajhooli kadi kuñ def afdala nabi muy ngën ci ab yonante faramma te mu yëwénal xaala aqrabin mbirum ab jegeñaale wa ajnabin akub jaambur. Nee na kooku Muhammad la tudd. Yonante bi nga xam ne moom la Yàlla def mu gën ci mbooleem yonante yi te moom dikkee daal di yéwénal, daal defar mbiri mboolem ñi ko jege ak mboolem ñi ko sori. Yal na ko Yàlla saxal salaatu wasalaamu wa alihi ak ñoom wa sahbi ak ay saxaabaam alxibaadi ña di ay jaami Yàlla, ña di dëgg-dëgg jaami Yàlla, Wa kulli muqtafin ak képp kuy aji xeñtu minal xibaadi ci jaam ñi. Nee na mboolem ñooñu yonante bi ak saxaabaam yal na Yàlla defal leen salaatu wasalaam boobu ak képp ku leen di jéem a xeñ di jéem a aw fañ awoon. Maa nafaxa li fekk jariñ na allahu Yàlla bi xilmin ci xam-xam naa dimaxoo aji wayam ja bi fadlihi ci ngëneelam fanaala te mu am xusnal xaatimati rafetu mucc. Li fekk nga xam ne Yàlla ngi xamal nit xam-xam mu cay way di taalif di jariñoo ko jariñaate, Yàlla di ko ca maye itam mujj gu rafet. Li fekk looloo ngi am te loolu moom mooy am faaw incha allahu. Yal na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci ñooñ yonent bi ak ay saxaabaam ak mboolem ñu leen di jéem a xeñtu ba faaw. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmaina ila yawmi ddin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Silkul Jawaahir. Dafa def nag ñaari xaaj, xaaj boo xam da ko jëmale ci wàllu àdduna ak xaaj bu mu jëmale ci alaxira. Xaaj bi njëkk bi nag jëm ci wàllu àdduna moo tàmbalee fii. Mu wax ne bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, arrahmaani Yàlla mi aji xéewal xéewal yu dijj yi, arrahimi Yàlla mi aji xéewal xéewal yu sew yi. Bismillahi rahmaani rahim mooy maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne mooy maasale yërmandeem ci àdduna, xéewal ñëpp bay xéewalaale sax ñi koy weddee ko mooy. Arrahim nag mooy Yàlla mi xéewal ci àllaaxira rek ñi gëmoon ci àdduna. Wasalla Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla xalaa sayidina ci sunu sang Muhammadin Muhammad wasallama tem dolli ko wóolu tasliman dolli wóolu. Yàlla na Yàlla dolli teraanga sunu sang Muhammad, dolli ko mucc, dolli ko xéewal, dolli ko mboolem ay mbokkam ak i saxaabaam. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aj yey la ñeel Yàlla allasi Yàlla mi nga xam ne allama xamal na al insaana nit maa loo xam ne lam yaalam xamu ko woon. Nee na mi ngi tàmbalee ci sant Yàlla mi nga xam ne moo sàkk doomi aadama. Doomi aadama xamutoon dara, Yàlla walbati ko xamal ko ba mu xam lu bare bare bari ci coobareem. Tumma salaatu topp dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu xalaa nabiyihi Yàlla na nekk ci yonanteem ba safiyihi kay aw tànneefam al aylami kay géej, al aylami ka di géej, wa xalaa alihi ak ci ñoñam wa saxbi ak ay saxaabaam. Maa omila li feeg jëf loof na, niki li feeg bind loof na alqalamu xalima ga fawqal alwaaxi ci kaw alluwa ya wal awraaxi ak kayit ya. Nee na Yàlla na Yàlla dolli salaatu ak salaamu yonanteem bi nga xam ne aw tànneefam la di ko mel ne géej. Yàlla na Yàlla dolli salaatu salaamu ba tey ay mbokkam ak i saxaabaam. Li fekk nga xam ne ñu ngi jël xalima di ko bindee ci kaw àlluwa mbaa ci kaw kayit rek, Yàlla na Yàlla saxal salaatu ak salaamu ci yonante bi ak i mbokkam ak i saxaabaam. Amma baxdu ndaal gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, fa yaqulu dana wax al mudnibu aji bakkaaru ja, arraaji kay aji yaakaar xufraan rabbihi jéggalub boroomam, Ahmadu Bamba te mooy Ahmadu Bamba. Xafara Yàlla na jéggal allahu Yàlla laxoo ñeel ko, wali walidayhi ak ñeel yaari waajuram, wali jamihil ummati ak ñeel mboolem xeetu yonante bi ak damba bakkaar ba. Nee na gannaaw sant Yàlla julli ci yonante bi, man Ahmadu Bamba mi nga xam ne dama yëg ci sama bopp bari bakkaar te yaakaar Yàlla jéggal ma ko, kon Yàlla na ma Yàlla baal man ak say waajur ak mboolem xeetu yonante bi, Yàlla na Yàlla boole baal sunuy bakkaar. Nee na maa ngi wax ne haza lii kitaabun ab téere la, nafiisun buy aji sell wala buy aji gànjaru, gànjaru mooy foor, Li annahu ngir naka moom aniisun aji wett li la, aji wett li la li man ñeel ka nga xam ne laa sama xoo taxoo naag moom. Nee na téere bii day téere bu sell la, bu baree bari njariñ, doy na wettal sëkk sax, ku taxoo moom rek mu doy la wettal. Samaytu foo tuddi naa ko silkal jawaahiri, fiiluk wurus ya. Silku day firi fiil, mooy wëñ wala fiil ga ñu nas ay per, loolu moo tudd silku. Téere bi da ko tudde nag caqub ay wurus ci misaal daal. Kon man nga ne silkal jawaahiri, caqub ay wurus, fii axbaari sarairi, ci xibaari mbóot ya. Nee na téere bi kon tudde naa ko silkul jawaahir fii axbaari sarair, may boole naa xam-xam yu sell yu am njariñ, nas ko nas ba mel ne caq, tudde ko nag silkul jawaahir fii axbaari sarair. Wa ja'altuhu te ma def ko abwaaban mu di ay bunt. Nee na nag ay bunti bunt laa ko def. Albaabu bunt bi, al awalu bi aji jëkk, fii axwaali dunya nekk na ci mbiri àdduna, wa fii zikri xikaayatin ak ci tudd ay nettali, wa fawaida ak ay njariñ. Waaw, nee na buntum njëkk bi dama ci wax mbiri àdduna ni mu doy waar, te da nga ci déggaale itam ay nett yu bari lool ak ay njariñ yu tegaloo tegaloo yu bare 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 bare. Waalam na nga xam nag ne ayuhal axu yow mbokk mi fillaahi ci yàlla, xamal nag ne anna raaxata dunya naka nooflaayu àdduna ayyaamun ay fan la, xalaa ilu yu way néew, wa aktharuha te li ëpp ci ñoom kat mu naxasun lu ñu naxal lay doon bi taxa bi ci coono, wa mashobun tey lu ñu jar, jar mooy jaxase, bi nasa bi ci coono, wa bi sababi xaa te ci sababam kat tafoot lay rawe raaxatul axirati noflaayu alaxira, allati alaxira ma nga xam ne xiya moom ad daaimatu mooy aji sax ja, al baaqiyatu ja aji des, wal mulku te mooy nguur ga ëllësi ga nga xam ne laa fanaa a deetub jeex laxoo di ko ñeel, wala nihaayata te deetub yemukaay. Mu ne li ma lay njëkk xamal mooy àdduna mii kat am noflaay yomb ci, maanaam boo ci doon noppal noppal gu mat itam ay fan yu néew lay doon, te mu ne sax noflaay boobu mënta mat, ndax foo fekk noflaay àdduna yàlla da cay rax xeeti coono, xeeti musiba, xeeti naqar yoo xam ne mooy tax noflaay ba du sotti. Te mu ne nag boo fi bëggee noppalu nag sax noflaay boobu ngay jéem moo lay far xañ noflaayu alaxira. Noflaayu àdduna bu gàtt bii te ñàkk solo lool te mënees fee noppalu sax daanaka. Nee na boo ko dee jéem, maanaam boo bëggee noppalu fii ci àdduna ngay xañ sa bopp noflaayu alaxira ma nga xam ne ca dëgg-dëgg mooy noflaay, ndax alaxira mooy kër kër lu jeex mukk, te fa la ñu amee ngóor goo xam ne ak folliku du ca topp mukk.
Nag fa sahlun aji yomb la xalal xaaqili ci aji xellu ay yasbira mu muñ fi haadihi al ayaami ci lay fan alqalaa'il yi di way néew, li yanaa la ngir mu am raaxatan noflaay daa imatan buy aji sax bilan xidaa in ci lu jeex. Mu ne kon nag ku xellu war ngaa mën a muñ coono àdduna yi nga xam du yàgg, ay fan dong lay doon, nga dugg nag ci noflaay bu sax faw faw mi ci àllaaxira te du jeex mukk. Mu ne ku yeewu daal dana nangu muñ coono bu néew bi di fan yu gàtt gàtt, daal dugg ci xéewal goo xam du am fu mu yem. Waxad awdaxa leeral na cheikhuna sunu sëriñ alxasaali yu te mooy Xasaali radiyallahu anhu xaala dunya mbirum àdduna xalaa am silatin ci ay misaal yu bari. Daa wax ne al imaamu alxasaali doon na leeral mbiri àdduna ba joxe ci ay misaal yu bari. Min xaa bokk na ca ne anna rasulallahi naka yonante bi yàlla ba sallallahu alayhi wa sallam xaala wax na fii sihrihaa ci njabaru àdduna ne ihdaroo wattandiku leen adduniya àdduna, fa innahaa naka moom asxaru moo gën a jabare, moo dàq jabar min haaroota ci haaroot wa maaroot ak maaroot. Mu ne yonante bi nee na woon na ngeen wattu àdduna ni mën a jabare, ni mën a note nit ci njabar. Mu ne sax ni mën a note ci njabar moo ci raw haaroot ak maaroot. Haaroot ak maaroot des na ko jàng ci alquran ci suratul baqara fa ñuy tuddee njabar. Wa awalu sihriha njëlbeenu njabaram
Ak njabaram mooy annaha naka moom turika dalay wan ka annaha daanaka moom saakinatun aji dal la xindaka fi yow, mustaqiratun te aji sax la maa ka ànd yow. Te wa iza ta'ammaltaha boo ko setantalee xiltaha nga jortu ko saakinatun muy aji dal, wa hiya te fekk na moom haaribatun aji daw la min ko ci yow, naafiratun te aji fañ la xan ko walis la xalat dawaami ci sax. Wa innama tatasallalu naka dana rocciku zaratan zaratan tuuti tuuti, zaratan mooy fi aw sangleeñ, sangleeñ ci gannaaw sangleeñ mooy tuuti tuuti rek. Ni bokk na ci ni àdduna mën a naxee mooy da ngay defe ne yow la àndal te du tàggoo yow mukk, te ndekete yow boo tuut wax ja gën a wóor mooy mi ngi rocciku ndànk-ndànk te yowoo ko. Kon bokk na ci ni mu lay naxee daal mooy day mel ni day ànd yow nga nekk ci moom te du jeex mukk, waaye boo ko dee seet mi ngi rocciku ndànk-ndànk day jekki-jekki rek jeex. Wa matalu dunya misaalum àdduna kamatali zilli mi ngi mel ne kem ab ker, mel ne ker. Itaara ay taxoo boo ko gisee xasib taxoo nga jort ko saakinan muy aji dal, waxu te moom yamurru dana wéy daa iman ci lu sax. Fa kazalika naka noonu xumrul insaan dundum nit yamurru day wéy bi tadrij ci ndànk-ndànk xalaat dawaami ci sax, wayen xusu te muy wàññiku kulla lahzatin ci gépp genniku. Ba tey nee na àdduna mën nga koo misaale ker. Xam nga ker boo xëyee gis ko noonu day mel ni dafa ne tekk demut, waaye ndekete yoo day wàññiku ndànk-ndànk ba keroog muy jeex tàkk. Nit ba tey ak dundam noonu la mel, bu dee xëyee ka gont di yendoo ko fanaan day mel ne moom ku fi nar a sax di wéy, waaye ndekete yoo ak dundam mi ngi wàññiku ndànk-ndànk te day jeex, day àgg rek ci jeex tàkk. Wa kazalika naka noonu la adduniya àdduna tuwaddixu ka dana la tàggu wa taxarubu te muy daw min ka ci yow, wa anta te yow xaafilun aji sàggan nga laa tax buru doo xam, wa zaahilun te aji gëlëm nga laa tashuru doo yëg. Noonu ker gi def rek di wàññiku ndànk-ndànk te yëgoo ci dara, àdduna it noonu la mel, mi ngi lay tàggu di daw ndànk-ndànk di jeex ndànk-ndànk doo ci yëg dara ba keroog muy wëlbatiku rek jeex tàkk ci yow. Anna min wa minha bokk na ci misaali àdduna, anna min sixriha naka bokk na ci njabaram nga, annaha naka moom tudhiru day feeñal laka ñeel la mahabbatan ak cofeel li taxshiqaha ngir nga sopp ko, li taxshiqaha xashiqa lay doon ci la bàyyi ko yaxshaqu, kon li taxshiqaha ngir nga sopp ko. Wa turika te mu lay wan ne annaha naka moom musaaxidatun aji dimbale la laka ñeel la, wa annaha ak naka moom laatan taqilu du toxu min hindika bàyyi ko fi yow ilaa xayrika jëm ci keneen. Su ma taxawar topp dana dellu nag xaddu watan di ab noon laka ñeel la xalaa xaflatin ci kaw ak yëgadi. Nee na bokk na ci àdduna ni muy naxee mooy day mel ni ku lay wan ne dafa laa sopp ndax bëgg nga sopp ko te bëgg ko te wut ko, mel ni ku lay dimbale du bàyyi ko fi yow mukk te fekk na day jekki-jekki mel ne rek sab noon te doo ci yëg dara. Wa mataluha misaalam ka masali imraatin mi ngi mel ne misaalum jigéen faajiratin judi ab saay-saay xaadi xatin ji aji nax li rijaali ñeel góor ña, xataa ida xashiqooha ba nga xamee ne sopp nañ ko rek daxat hum woo leen ilaa baytiha jëm ci néegam, faxatalathum te mu yongu leen, wa ahlakathum te mu alag leen. Mi ngi misaaloo ne jigéen joo xam ne ab saay-saay la day nax góor ñi ba ñu bëgg ko, mu woo leen bañ àgg ci néegam nag ba wéet ak ñoom dal leen di jekki-jekki rey benn yoon. Wara a gisoon na Xiisa alayhi salaam adduniya àdduna fii mukashafaatihi ci ay mukashafaam. Mukashafa mooy lu ko Yàlla wuril, maanaam mooy lu ko Yàlla wan, mooy lu ko Yàlla muril. Fii mukashafaatihi ci ay mukashafaam, mukashafa mooy lu ko Yàlla wan mu gis ko. Waxiyate moom xalaa suurati xajoo si nekk na ci melaw am màggat mu jigéen xarimatu muy aji màggat. Fa qaala mu wax laxaa ñeel ko ne ko kam kaana, kam ñaata kaana moo nekkoon lëkki di la ñeel minal aswaaji ci ay jëkkër. Fa qaalat mu ne ko laa yu saw na defu leen mën a lim li kasratihim ngir seenu bari. Fa qaala Isaa ne ko maatoo ndax faatu nañu xan kii bàyyi la gannaaw aw tallaqoo ki wala pase nañu la. Fa qaalat mu ne bal ana man xataltuhum rey naa leen wa afnaytuhum te ma jeexal leen. Nee na Isaa alayhi salaam Yàlla da ko muriloon secret wan ko àdduna ni melowoo, mu melowoo màggat mu jigéen mu màggata màggat moo xam ne ñaaw ga doy na waar. Ba ko Xiisa laaje ne ko waaw, ñaata jëkkër nga masaam? Mu ne ko dañoo baree bari ba kenn mën leen a takk. Mu ne ko dañoo faatu, am nañ laa fase? Mu ne ko faatu wuñ, pase wuñ ma, mën maa leen rey, maa leen jeexal tàkk. Fa xaala Xiisa ne waa xajaban yéem naa kiimtaan.
Yaa xajaban yéem naa kiimtaan li haula il xamqaa ñeel ñile way dofe. Mel neen am na fu bind li haula il xumaqaa yi, ndax am xumaqaa u fuxalaawu jàmm la, waaye alxamqaa moo gën a bari, moo gën a siiw.
Al aaxarina ña ci des, allazina ña nga xam ne yushaahidoona danañu jàkkaarloog maa sanaxti la nga def bi siwaahum ci kudul ñoom, waxum te ñoom raaxiboona way xemem lañu fii ki ci yow. Xiisa daa tontu àdduna ne ko man day yéem naa dof yi nga xam ne gis nañ li nga def seen moroomi jëkkër yi te du tee ñu lay wut ak a nopp ak a bëgg bëgg laa takk. Wa minha bokk na ci misaali àdduna anna min sihriha naka bokk na ci ak njabaram ne annaha naka moom tuzayyinu day rafetal zahiraha bitteem bi mahasiniha ci ay rafet rafetam, wa tuxfi te muy làq mihanaha ay coonaam, wa qabaihaha ak i bon bonam fi baatiniha ci biiram, li taxurra ngir mu war aljaahila aji réer ja bi maa ci la nga xam ne raax dana ko gis min zahiriha ci bitteem. Bokk na ci misaali àdduna ak ni muy naxe mooy boo dee xool kawam nii day rafet lool, waaye li mu ëmb ci biiram ay coono képp la ak i nax-nax ak i ban ban, ndax bëgg rek ñi nga xamee ne xamuñu kawam mën leen a nax ba mën leen a nax moom itam rek. Wa mataluha misaalam xajoosatun am màggat mu jigéen la, xabihatul manzari muy aji ñaaw ab xoolukaay, mooy bu aji ñaaw boo nee ko jàkk, tux fii dana nëbb waccaha kanamam nga, watal ba su te muy sol axsana siyaa bi gën jaa rafet yére ya, wa tatazayyanu te muy waaj li taftina ngir mu fitnaal alxalqa mbindeef yi min bahidin ci fu sori. Fa ida kashafoo ndem wuñu nañu rek xan xaa walis ko xitaaha muuraayam nga aw ximaaraha wala muuraayam nga, wa alxaw te ñu sànni xan xaa walis ko isaaraha kumbaam sa, na di moo ñu rëccu xalaa mahabbatiha ci soppam bi maa ca la nga xam ne shahadoo jàkkaarloo nañ ko min qabaiha ci ay bon bonam, waxaayenoo te ñu jàkkaarloo ko min fadaiha ci ay gàcceem. Ba tey nee na àdduna mënees na koo misaale màggat mu jigéen moo xam dafa ñaaw lool, waaye fexe na ba sol yére yu rafet, yére yu gànjaro gànjaro yu foor a foor, boo ko daandee ci sori di ko séen noonu te xamoo biiram da ngay defee ne jongama la joo xam ne mat naa wut te jar na lu ne, waaye soo ci jotee nag ba summi ko ba gis na mu mel, da nga gis ne kii jarutoon dara dara dara, daal di gis ay bon bonam ak i gàcceem ak na mu ñaawee ak na mu doy waar. Waxat jaa dikk na fil xabar yi ci xabar ne anna dunya nak àdduna yutaa def na andi bihaa ci moom yowmal xiyaamati ci bis penc fii sifati xajoosatin ci melaw am màggat mu jigéen, xabihatin muy aji ñaaw, shawha muy aji ñaaw ba tey, zarqa alxayni muy aji xer jéej bët, bët yu wert, wax chat wacci tey aji ñaaw kanam, tey aji kiis am kanam, xat fataxat koo xam ne ubbi na faaxa gimiñam, wa kasharat te mu siiñ xan an yaabiha walis ay bëñam. Wa ida ra'aha ndem gis na ko alxalaayiqu mbindeef yi, xaaloo ñu wax ne naxoodu dana nu muslu billahi ci yàlla min haa ci kile, daal ne waaw ma haadihi alxabihatu ana koy kile aji bon, ana koy jile aji bon, ba shawhaaw ji aji ñaaw. Fa yuqaalu te dee fi wax lahum ñeel leen ne leen haasihi kile adduniyaa mooy adduna allati ma nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tataxaasadoona di añaanante xaleha ci moom, wali ajliha ngir moom itam kuntum ngeen nekkoon tatashaajaroona di xoloonte, wa tasfikoona te ngeen di tuur addima deret ya te xëyri xaqin ci lu dul dëgg, wa taqtaxoon te ngeen di dog arxaamakum seeni mbokk seeni jegeñaale, wa taxtarroona te ngeen di waroo bi suxrufiha ci ab taaram.
Summa yu'maru topp def na digle bihaa ci ñu yóbbu àdduna ilan naari jëme ko sawara.
Mu ne nee nañu bu ëllëgee dañuy indi àdduna mu misaaloo màggat mu jigéen mu ñaaw a ñaaw, bët yi xer jéej, kanam gi ñaaw lool, mel ne ku ubbi gimiñ gi, mel ne ku ŋax siiñ bañ yi.
Su ko nit ñi séenee ne waaw ku ñaaw kii kum doon waay, leen ah kooku de mooy àdduna ma ngeen nekkoon ci àdduna, mooy àdduna ma ngeen nekkoon ca moom ba ngeen nekkee ci kër gu njëkk ga. Waaye ni muy mel ni yëpp teewul da ngeen daa añaanante ngir moom, di xuloo ko xeex ak a rayante sax ngir moom, di dog seenu mbokk itam ngir moom. Taaram bu ñàkk solo ba ngeen dal ci waru ba leen dal dal leen. Su ko defee ne ñu daal di wax àdduna ne ko demal safara, xam nga mi ngi misaaloo màggal mu jigéen, ñu digal ko ne ko jëmal safara, demal safara. Fa taqul dana wax ne yaa ilaahi yow sama boroom, ayna ahibaa'i ana sama soppee, wa atbaahi ak sama way topp, wa ashyaahi ak samay àndandoo. Fa yu'maru te dee fi digal bihim ci ñoom ila naar ñu jëm safara moo xaa ànd ak moom. Nee na buñ ne àdduna te misaaloo màggal mu jigéen, buñ ne ko demal sawara day wax waaw ana sama soppe ma amoon ci àdduna, amoon naay soppe, amoon naay àndandoo, Yàlla ana ñooña? Ñu daal wax ne ko demal te yóbbaale ñooña, demal sawara mi ngi la digal te yóbbaale ñooña. Wa min ha bokk na ca ne annahu naka li mbir moo di rawaa nettali na Abu Hurayra radiyallahu anhu anna rasulallahi naka yonente bi Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam xaala waxoon na ne yaa Aba Hurayrata yow Aba Hurayra aturidu ndax da nga namm an uriyaka ma woon la adduniya àdduna? Fa qultu ma ne ko naxam waaw yaa rasulallah yow yonente bi Yàlla bi. Fa axasa mu jàpp bi yeddi ci sama loxo wan talaxa te mu boy mooy te mu dem xataa waqafa ba mu taxaw bi ak man xalaa masbalatin cib santaare fii haa boobu nekk na ci ru'usun ay bopp minal aadami yi na ci doomi aadama yi mulqaatu ni duñu sànni wa baqaaya xisaamin ak desit ay yax naxirat ni aji funux waxat taman saqatte tasaaroo nañu watala wasat te ñu réexoo bi najaasatil aadami yi na ci sobes doomi aadama yi. Fa qaala mu ne ma yaa Aba Hurayrata yow Aba Hurayra haasi lii ru'usu naasi mooy boppi nit ña allati ya nga xam ne taraaxa da nga leen gis kaanat nekkoon nañu mis la ru'usikum di kem seeni bopp mumtali atan di aji feese minal xis ci xir wal ijtihaadi ak farlu xalaa jamxi dunya ci dajale àdduna. Wa kaanu nekkoon nañu yarjoona di yaakaar min tool ahmaari ci yàggug ay dund muy ay guddi fan, doon yaakaar ci guddug fan maa li nga xam ne tarjoona da ngeen ko yaakaar. Wa kaanu te nekkoon nañu yajiddoona di farlu fii jamxil maali ci dajale alal wa ximaarati dunya ak dundal àdduna kama tajiddoona ni ngeen di farloo fii jamxil maali ci dajale alal wa ximaarati dunya ak dundal àdduna. Fal yow ma tey jii naxirasun way funux la xisaamuhum seen yax wa talawasat réexu na ajsaamuhum seen yaram kama tara ni nga gisee. Net li boobu dane Abu Hurayra moo wax ne yonante bi moo ma ne ndax bëgg nga ma woon la misaalum àdduna? Ne ma ne ko waaw yow yonante bi Yàlla bi. Mu jàpp ci sama loxo dem ak man ba ci sën ba ca santaare ba gis fa ay boppi doomi aadama ak lu bokk ci ay yax yu funux funux ña nga daggatoo taq sobes doomi aadama yi. Nee na mu ne ma Abu Hurayra ñi nga gis ni ñu soppiku nii day di ay boppi kese ak yax yi kese yu funux yu taq-taq yu salte salte, ñoom day ni ngeen bëgg àdduna ñeen ñi, ni ngeen bëgg àdduna yéen ñi di ci farloo ko xir ak lu ngeen ci am xeeb ko te yaakaar dund gu yàgg, ñoom ñi noonu lañ melan yéen a yem képp. Waaye gis nga ñoom tey jii ni ñu mujjee, tey jii seen yax yaa ngi funux, seen yaram yaa ngi soppiku taq sobe. Te wa haadihi xiraqu yu lay sagar kaanat nekkoon na siyaabahum si di seeni yére ya allati ya nga xam ne kaanu nekkoon nañu yatazayyanoona di waaje bihaa ci ñoom inda tajammuli fa waaj ga rafetu ga rafet rafetlu mooy waaj waxtu daxwati ci waxtu woote ga wa tasayuni ak waaj ga. Fal yow ma tey jii xad alqatha sànni na leen arriixu ngelaw la fi najaasaat ci sobe ya. Mu ne ko gis nga sagar yi nga séen ñu sànni ko ci sën bi, sànni ko ci mbalit mi, nit ñi ko daan sol di ko waaje di ko demee xew di ko rafetoo, gis nga tey ji soppi ko ne sagar ñu sànni ko ca sobe sa. Wa haadihi lii dawaabuhum mooy seeni daaba allati ya nga xam ne kaanu nekkoon nañu yatoofoona di wër xale xaa ci seen kaw Aqtaaral ardi wàlli suuf si. Wa haadihi najaasaat yi lay sobe kaanat nekkoon na atximatahum di seeni ñam alladi sata yi aji neex allati yi nga xam ne kaanu nekkoon nañu yaxtaaloona di fexe fii taxsiliha ci seenug amal. Wayen xabuhaa te koy giir baxduhum lenn ci ñoom min baxdin ci lenn. Xat alxaw sànni nañu bihaa ci ñoom xabixatan mbir mu muy aji bon natinatan te aji xesaw laa yaqdiru du attan ahadun kenn xalaa xurbihaa ci seenu jege min shiddati natnihaa ngir tarug seenu xeeñaay ngir tarug seen xesawaay. Fa haasihi yi jumlatu axwaali dunya mooy mboolem mbiri àdduna. Kama tashhadu ni nga seere watara ak ni nga gisee. Nee na mu ne ma ba tey boo seetloo lañ daan sol la muy rafet rafet ñu koy waaje mi ngi nii xar ñu sànni ko ci